Lambaat ci kanam di fàttali ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy buntu cybercriminalité, jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy Abdou Nguer. Abdou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di la delloo ziar.
Donc du ma wax ni lu waral teewaay bi, mais convocation bi, ban appréciation nga ci am?
Waaw, aw ma ci appréciation parce que xaw ma motif bi, te man nag lu ma xamul du ma si wax. Ñëw naa daal, maa ngi déglu l'essentiel. Buñ génnee dinañ wax lan moo tax ñu convoqué ko ak lan la def. Waaw, waaye nag bari na, bari na. Bañ toogee ba tey daal, suñ ko calculer, bari na lool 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 lool. Tombe la wala yoon la wala du yoon, loolu mënuguma cee wax, ndax nguur gi fi newoon doon lañ leen reproché lu mel nii, te ñoom ñii ñoo leen ko doon reproché. Maa ngi fàttaliku bi ñu fiy jàpp président bii di Bassirou Diomaye Faye, poste bi mu defoon tey lijjanti ji woot naa ko ba loqati ko indi ko, mu bindoon ci mbind moo xam ne nag, ah, damay poser question, ndax boo nee yenn magistrat yi, certains mooy ñenn ñi, dañuy dem fees daggate tojote togg dibi ba mu nooy jox président Macky Sall mu lekk. Loolu laa xamul nu mu tudd. Teewul bañ ko jàppee nag dañ ne ah, dañ ko délit d'opinion la. Léegi wax jooju li muy garaaw garaaw layal nañ ko. Am na ku toog ci benn plateau, dama koy wax Ibrahima Sall, nee na xam na ay policiers yu ñu dibi, c'est-à-dire yu ñu dugal ci bëri ko taal leen, ay gendarme, kenn jàpp ko nag ba léegi mu ngi ci dëkk bi Tamambaalo. Nee na xam na ñan ñoo rey ñoom Fulbert Sambou ak nu ñu leen reyee, kenn jàpp ko nag. Kader nee na yónnee nañ may audio, jàpp nañ ko. Loolu laay laaj sénégalais yi nu mu tudd. Man nag damay laaj rek, comme kii xam na gendarme yu ñu rey ak ñi leen rey, kenn jàpp ko. Gis naa fi ku toog Sénégal 7. Ok.
Ñu avancé na tuuti. Abdou, dajaloo bi nag moo ñuy xaw a indil jafe-jafe. Léeg-léeg fii nii baax na tuuti rek, parfois nag gars yi dañuy bañ nit yi dajaloo, dajaloo bi la ñuy bañ, mais bon, dinañu, voilà, nañu dem côté ba.
Léegi na dañ dem fële.
Waaw, ñu dem fële. Waaw, voilà, ñu continuer li nga xamante ni moom mooy direct bi, mbokk internet yi.
Sonko bi ñu bàyyi Sonko Sonko.
Voilà.
Waaw, parce que fi ma yemoon rek mooy gis nañ ne baax na. Waaw, gis nañ ne moom nee na xam na ay policiers yu ñu rey waaye kenn jàpp ko, xam na ay gendarme yu ñu rey, kenn jàpp ko. Barki démb am na benn vidéo ma seetaan, am na waaju nekk Sénégal 7, nee na gaal guy départ ci réew mi xam na ko, xam na fu ñuy déparé, mais kenn woowu ko, te gaal yaa ngi dem, nit ñaa ngi dee, te ci Jomaay la far. Moom lañ invité woon TFM jàkkaarloo bii passé, ñëpp a ko xàmmee, kenn jàpp ko. Léegi nag keneen bu waxee mooy grave ñu jàpp ko. Léegi laay laaj ñi doon xeex liberté, démocratie, moom fu ñu ne léegi? Parce que nag li amoon lu pire mooy am. Bu fekkee dañoo yemale woon ñëpp, boo waxee ma jàpp, bu kii waxee, mais dañoo yemalewul, c'est-à-dire que mbir mi xamatuma lu muy nurool. Léegi ma xam ndax dañoo yor benn poulailler boo xam ne ku àndut ak ñoom ñu kidnappé la, dugal la fa, wala justice lañ yor. Laaj la nag ba tey, parce que nag musuma gis justice buy doxee noonu. C'est-à-dire benn waay day ñëw ne la dénk nañ ma milliard, nga woolu ko kam wax, te milliard ci valise kenn attanu ko, du dëgg, 600 kilos la. 1 milliard dans nos billets, ça fait 600 kilos, nit mënu koo gàddu ci valise. Nit ñëw ne la man Cheikh Dieng maa ngi scandale LONASE, ONAS maa ngi ko téye ba tey kenn woowu ko. Scandale baa ngi rey nit ña ca Touba, mooy ndox mi wal. Yooyu yëpp bu ñu dajale ko, moo tax ma posé waat question: lii lu mu doon? Loolu laa laaj man, lii lan la? Comme réew mi léegi divisé nañ ko à deux. Waaw, léegi lido sax ko tane, parce que lido di nga dox ba am loo jàppee nga jàpp, mais lii amul loo jàppee. Parce que mbir mi man laajte naa, ñoom sax am nañ problème pour tontu ma, ndax lii valable ci ñun moo valable ci ñoom wala, parce que la loi impersonnelle et générale. Léegi loi bi impersonnel la, loi bi personnel la. Léegi daa mel ne li ngeer wax doo ko muñal, yaa ngi xaar mu def faux pas nga jàpp ko, di nga fa dee nag. Waaye yaa ngi bàyyi kee deful faux pas, day def maa tey, parce que mu ngi saaga police yi, mu ngi accusé Moussa Fall, mu ngi accusé ku ko neex de torture, jàppoo ko. Kon léegi man affaire bi nu mu tudd kenn xamu ko. Procureur biñ nommé bees, biñ ko nommé, première intervention bi ma def, dama ne maa ngi koy xaar ci télé bii laa ko defee woon. Nee naa mu yamale ñëpp. Gis naa ne nag mbiram mu ngi xaw a doy waar, parce que yenn affaires yi am ci réseau yi mu ngi koy gis. Xanaa léegi ñooñu nuñ li ñuy def nu mu tudd, kenn xamul nan la tudd. Léegi réew mi kon nañu bàyyi.
Nañu bàyyi te jéem a liggéey.
Mu ne ndax am ngay idée lu tax ñu woo ko?
Non, aw ma, dégguma la, aw ma ci benn idée lu tax ñu woo, xaw ma lu tax ñu woo ko nag. Sonko wax na daal, génn na, weddi na waxi Sonko. Jàpp naa ne loolu taxul ñu woo ko xanaa.
Ah, mais démb wax ji xawoon na dëgër aussi, parce que mu ngi koy traité de peste, de menteur, et cetera.
Waa Sonko bu lu ko waaye wax na porter plainte. Président Pastef la, du institution, n'est-ce pas? Te nag président bu ñëwee au pouvoir, 3 mois day def audit. Loolu yoon na ko sant mu saytu, def état des lieux. Su paree da koy yóbbu, nu mu tuddee sax, da koy yóbbu ci cour bi, Cour des comptes. Cour des comptes auditaat auditam boobu, xool, Cour des comptes auditaat auditam boobu, xool ndax moom li muy wax am na wala amul. Su paree def rapport, publier ko. Mais Cour des comptes pareegul. Kon Ousmane bu génnee wax, keneen mën na génn ne ko li nga wax amul, parce que Cour des comptes pareegul. Communiqué bi FMI def bokk na ci ne ñoom amaguñ rapport buy wane ne état bi ay ndëngate amoon na wala luubal am na wala dóor nañ xaalis bi. Léegi na bàyyi ba rapport bi génn. Lu muy yàkkamti? Élection lañ jëm. Est-ce que jàppuñ ne day def thème de campagne? Sonko chaque jour problème bi, bu justice amee problème, Sonko la.
Mais gis nañ Bougane gàddu benn sac. Sac boobu, yow sa gis-gis noo ko jàngatee, saagu Bougane?
Non, xam nga loolu mooy pare naa, parce que maa ngi dégg moo nami Ablaye Ndiaye ne jënd na 12 jàllaa bi. Man nag jënduma dara parce que damaa demul te ñu maa yóbbu.
Tax demoo?
Damaa parewul pour dem. Xam nga bu fekkee yaa ngi dem.
Ragal la wala lan la?
Ragal pour lan? Parce que damaa demul. Xanaa nit ki doo ko fekk ngi nga jël ko, am na loo koy tegal, am na base légale booy sukkandiku ne ah, kii kat lii laa koy toppee, jàpp naa ko. Mais yow yaa preuve au boo déggoon ñu convoqué, doo posé sa bopp question ni kii lan la def. Foofu nag laa bëgg a nekk. C'est-à-dire man nga ne kii defoon na point de presse, kii defoon na nii, mais chaque jour ñoom ñi ngi teg samay vidéo di lujjutu fan la faux pas am pour ñu jàpp.
Accident lamiñ daal la ñuy
Merci. Te Yàlla nag dinañu ci musal. Li may wax daal pour gàttal, bu Bougane génnee, luñ koy toppee xanaa dinañ ko bind ci këyit.
Jot nga mu génn.
Ah, man de damaa gisagul lu tax ñu war koo téye, parce que nag kii fii kuñ fi téye dina am vidéo buy circuler buy wane ni lii la wax.
Ah bon, ci ay vidéo la.
Ah, Bougane gisuma leneen lu mu war a def de. Ah, vidéo daal laa jàpp ne ci lañ ko mën a jàppee, parce que Yirim tam loolu lañ xam nga vidéo lañ reproché Yirim. Xam nga Yirim vidéo lañ ko reproché, ñeneen vidéo. Ba Jaxate bi ñu ko jàpp dañoo gis vidéo am déet. Assane Fall bi mu saaga magistrat yi gis nañ vidéo, donte nee nañ après daa dof, dof boo xam ne saaga woo sa yaay, saaga woo sa baay, yow daal yaayi jàmbur yi ngay saaga. Kon loolu mënu ma jàpp ne dof nga. Comme Sénégal léegi am na ñoom buñ tooñee ay dof la ñuy doon, suñu tooñul buñ doon ay.
Journaliste ak chroniqueur yi, ndax yaa ngi waajal sa bopp ci li nga xamante ni moom nga war a wax ci tey ci média yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a féetewoo ci chronique yi?
Xam nga sama maam daf may wax naan ma loo buggul bu ko wax. Bugguma faa dem, moo tax du ma ko wax, moo tax waajuma. Loolu moo ma ko joxoon comme conseil, nee na ma lépp loo buggul rek bu ko wax, bu ko yéene sa bopp, bu ko gàngaal sa bopp. Chroniqueurs yi ak journalistes yi nag, yaakaar naa li may bëgg a wax dina am ñu ko témoin fii, ndax APR bi ñu perte élection yi, ma dem siège Amadou, siège APR, Amadou Ba def déclaration. Waxoon naa presse bi ne leen yéen na ngeen waaj, parce que dictateur bu ñëwee pouvoir presse lay njëkk a rey, parce que presse mooy leeral. Su ko rayee dara dootul leer. Bi ñu ñëwee lan la njëkk a def? Bloqué seeni compte, dóor leen fisc. Loolu am na wala amut? Li ci topp mooy ñi ngi leen di ñu convoqué ñaari directeur de publication bu Bouga bu La Tribune ak bu Avenir Communication Madiambal. Ñoom la njëkk a convoqué, garde à vue kenn ki, presse bi yëngu ñu bàyyi leen. Kon boobu ngeen waroon a waajal seen bopp. Chroniqueur yeeg presse bi, ñoom am nañ seen i chroniqueur. Du ma ne am nañ seen i presse, parce que presse kenn moomu ko, presse askan bee ko moom. Képp ku jël sa drapeau nag cuub ko di défendre parti politique, man tuddeetuma la presse. Moo tax ngeen di dégg sama communication ma naan les nervis médiatiques, c'est-à-dire man génne naa leen ci langue journaliste bi, parce que yow même boo dee football ci terrain, soo dooree sa adversaire kurpeñ, yow bokkutoo ci joueur yi. And coach bi da lay kii bi da lay disqualifier, arbitre bi génne la, gradin yi sax dootoo fa toog, nekkatoo joueur. Maa ngi leen di compter comme ku dóor sa adversaire. Moo tax du ma leen tuddee presse, mooy ñi cuub seen drapeau.
Tey la convocation de Bougane dafa am benn rapport ak élection yi ñu jëm.
Waa, nuru na ko nag, du ma confirmer, mais da ko nuru. Xam nga fu fas dul dem, nee nañ xel moo fay doxantu. Nuru na ko. Li xew nii nag nuru na loolu, parce que Bougane da nga teg ay chiffres te yow waroo wax. Sonko na Sénégalais yëpp xam ne keroog warul woon wax ci loolu. Munoo nekk juge nekk parti. Yow def nga sa rapport, jébbal nga ko Cour des comptes, mu ngi koy saytu, mais nga la waay noppil ba mu pare.
Yow boo nee diw sàcc la, pare jébbal ko yoon, yoon ne du sàcc. En tant que kilifa, yow sa wax boobu noo koy layele? Parce que kilifa nga, yow waratoo wax diw sàcc la. Ousmane Diagne moom borom vidéo yi ñu partagé, li ma koy mere mere keroog wax na waxi nit, c'est-à-dire nee na lii yoon dina ko saytu, mais nag dañuy respecté seen i àq ak seen i yelleef. Mais nga la loolu kay nangul nañ ko ko. Mais Sonko, est-ce que lu mënutoon wax loolu? Ñun kat gis nañ fi loo xam ne jàpp nañ ne loolu la war a wax. Lii dañoo jàpp ne jaarul yoon, waaye yoon dina ko saytu. Waaye ku nekk nag nañ jàpp ne defagoo dara ndax yoon waxagul. Loolu mooy waxu nit. Mais dafa ñëw ne ñii dañoo sàcc alalu réew mi, lii scandale la, lii nangam, te yow du yaay wax scandale. Kon Sonko liñ ko mën a reprocher bari na. Est-ce que duñ ko jàngalaat nan la ñuy waxee ak aw askan? Waaw, est-ce que duñ ko tëj ci néeg jàngal ko yow nan nga war a waxee askan? Parce que yow bi nga nekk opposant, d'accord, opposant nga, mais yow léegi voix autorisée nga, c'est-à-dire yow waroo accuser kenn sàcc. Justice tant que attewul ba tëj, yow waroo wax ne diw sàcc la. Ngir ancien régime bi ñu fi newoon nee na ñoom ñoo dóor alalu réew mi. Te naa ko jox benn leçon: Ousmane Sonko bis bu jàppee ko sàcc milliard ba nangu milliard bi ci moom, ma jënd carte Pastef. Sa waay, milliard kuy ku ko dóor ci réew mi tam muus ku koy jël milliard, parce que yow ñi sàcc milliard yëpp mënoo dox ne milliard baa ngi nii, kon rees na. Karim Wade lan lañ ci dajul? Non, weddiwu ma ko, waaye ku sàcc milliard raw na. Man su ma sàccee sa portable bi gisatoo ko ci man, looy waxati? Fay ma, mën naa dem tëddi peine bi. Kenn daganul sàcc ba tey, waxuma la daganal sàcc de, maanaam dañoo war a fexe réew mi ñu def fay réforme ba kenn dootul mën a sàcc. Parce que nag bu ñuy wax sàcc nag ak luubal, waa impôt domaine li fa am nu mu tudd, intérêt yu ëpp salaire, loolu kenn xamul nu mu tudd di. Ñoom ñoo ko wax. Ousmane Sonko nee na Tahibou Ndiaye li mu doon am ci fonds commun moo ëpp salaire am. Ah, maak Ousmane la ñuy convoqué. Kon nettaliwu ma samay wax ba tey, man waxaguma.
90 millions.
Bassirou Diomaye Faye moo ñu présenté déclaration patrimoine goo xam ne bu ñu xoolee salaire bi, intérêt yee ko ëpp, avantage yee ko ëpp. Du moo ko bind, sosalu ma ko. Léegi loolu nu mu tudd? Salaire nag bu demee ba ëpp ay neexal, neexal ëpp salaire, y a problème. Te impôt domaine nag neexal bi moo ëpp salaire bi. Salaire bi ñu ne 900 000 la, ñu ne neexal bi fonds commun yi boo calculé 3 mois waa ji mën na laal 10 millions, kii mën na laal 5 millions. Mais loolu nu mu tudd? Ñoom bu ñuy sakkanal alal askan bi, nañ dem impôt domaine gaaw gaaw gaaw. Bu ñu dindee fonds commun rek, facture courant yi wàcc, facture ndox yi wàcc, te loolu lañ leen di xaar. Foofu laay jeexale nag, mooy woyofal nag yónni nañ ma ci ñoom, may laaj Oumy Ndour fu mu ne, ndax moo porté woon combat woyofal bi. Signature jàmbur yi nag na ko delloo si kon, parce que nag nit ñi soxla nañ woyofal bi wàññeeku lool lool, ak facture ndox yi ak courant bi di coupé xuy kamaj. Yaakaar naa Sonko loolu la war a tal, pas di coupe convoqué opposant. Jërëjëf.
Waaw, ça va. Waaw, man le président Amadou Ba m'a appelé au niveau de la commune de Biscuiterie pour ñu ñëw fii xool situation Bougane Gueye Dany, pour ñu xool Bougane Gueye Dany situation bu mu nekkee, parce que kenn xamul ni aussi.
Ngoné Saliou mooy werante ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Pastef yi. Ngoné.